Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu. Li nar a andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu, li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee, fàtte nañ ko bu yàgg, teg nañ ko fële. Nekk nag ay bàyyi fàllu Macky Sall, bu leen nee tëjal ñu tëj, bu leen nee bàyyil ñu bàyyi. Réew bu justice ba sooxee rek, réew ma sooxee na. Weer wu ne wala ñaari nekk mu def consultation à domicile, changer ay juge, parce que day tànn ay nit, am lu mu bëgg ci ñoom, dem ba ci biir amu ko, mu gaawantu soppi leen. Li ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer, mooy fexe leen ba condamné leen Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat. La ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt pour que ëllëg ma am poñ bu ma jàpp bu ma ko jàppee. 2016 laa commencé jëflanteeg justice te ma ngi méngoog bi ma duggee ci politique. Lu ne justice teg na ko sama ndodd pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor, te tegu ko ci dëgg nag. Daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi, woo nañ ma ne ma naa dem uy ji section de recherche, te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay. Yoon ne kenn mënul woo député boo malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu. Juge bi nga xam ne moo fi newoon juge d'instruction daa di yónnee assemblée nañu teggi sama malaanu kiiraay, te jamono joo xam ne procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi tudduma ci dossier bi, moom X la wax, mooy ku ñu xamagul. Ñu jógee foofu ñu woolu ma le 3 mars 2021, ma jóg di dem tribunal, ñu attaqué ma fii ci rond point Stèle Mermoz, jàpp ma. Bu dul woon taxawaayu askanu Sénégal, kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen, maa nga Rëbës. 14 bakkan rot na ci ngir bañ injustice, bañ tappale ak bañ jaay doole. Ñu teg ci 2 weer, Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si, wéyale ko comme dara amul. Ñun suñu seetaanee loolu du ñu gor. Ñu jógee ci loolu, ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire 2 at ak lu tegu. Ñu dellu si ci Maham Diallo, certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañu, Sénégal yëpp gis ko. Gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii. Suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon, loolu rek teg nañ dossier bi fële. Ñu am enquête interne gendarmerie, maa ko jox juge bi loxoog loxo. Ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler. Ñu toog dégg ay audio yu génn, ki nga xam ne moom na ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musuta am. Juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat, mu ne sama baat la waaye dama doon kaf. Malgré tout Omar Maham Diallo ne man Macky Sall nee na ma naa renvoyer dossier bi, il faut ma renvoyer dossier bi. Loolu moo ci am. Dossier yi ñuy créer di ko créer, biñ ci mujjee génnee, jàpp nañ benn mbokk journaliste Babacar Touré. Nee nañu benn waaye bu ñuy wax Frédéric Nappel, condamné nañ ko à prison ferme. Tey moom mooy seexu Maham Diallo. Ba tey ñu ne nekkatul alkaati. Mu dem ba naan 3 avril bi passé, ki nekkoon chef général d'état-major des armées da doon waaj a def coup d'état, moom moo ko découvrir wax ko Macky Sall, moo tax kooku ñu dàq ko. Kooku tey mooy acolyte Omar Maham Diallo, nekk ci bureau suba ak ngoon. Se nee nañ dañ may topp ci lan laa wax, dama ne kii mooy nekk bureau Omar Maham Diallo. Dem leen déglu sama vidéo, weesul lool. Tey nag wax naa lu ëpp loolu. Bu ñu nee salaamaaleykum, mu waxuma la sama kër waaye sama koñ bi yëpp lay tëj. Sénégalais bu ko gis, sama doom du mën a dem école, sama jabar mënul génn liggéey, man su ma bëggoon dem boutique sax mënu ma faa dem, sama mbokk bu ñëw ñu ne ko doo ñëw. Léeg-léeg mu def ko 2 fan 3 fan, tëj noonu sama koñ, di sànni ay grenade, dëkkandoo yi lu ne ñu koy daj. Ma leen di jéggalu ñoom ñëpp, di leen balu àq. Loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice. Beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 biñ ma attaqué, dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ ma doon essayer rey. Coow li bëri woon na lool, waaye man mi nekkoon ci biir oto bi lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu, bët gisatul, mënatoo noyyi, biir di daw ci saasa. Man xamoon naan dañ ma doon bëgg a rey. Analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu, produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa. Loolu jeexal na wax ji. Donc ñun am nañu suñuy échantillon. Jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax Yargasi, Abdou Karim Diop dem jàpp kooku naan moom moo doon essayer rey waa ji. Moom moo gën a yomb ci rey ma que ki mu jàpp. Bi mbir mi di am, heureusement filmé nañu, vidéo yaa ngi fii ñu téye. Ab sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu, ñu ubbi dossier. Ba pare man su ma déposé plainte duñ ko traité. Li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice, def naa ko. Ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko wax it mooy li ñu woowee dialogue politique. Nee nañu Macky Sall woote na ko. La ma ciy wax du sori, mooy Macky Sall moom ci boppam moo ne réew mi mu ngi dox, problème amu fi, détenu politique amu fi, institution yaa ngi dox. Waaw, réew mu ni mel lu fi jar dialogue? Waaye nag ñun kenn duñu booleeg Sénégalais yi. Gis nga waxtaan bu dee sincérité moo ko lal, bu dee yéene gi sell na, bu dee yéene gi sell na, bu dee naxe mbaay taxu koo jóg, waxtaan boobu day yomb, ñëpp a koy bëgg. Naka la ñuy demee waxtaan te li Sénégalais yëpp di xaar, di ko xaar ci Macky Sall, moom àdduwu ci? Bu soobee Yàlla, février 2024 sama mandat jeex, ma organiser élection ci ni mu gën a rafete, yemale ñëpp, Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko.
Ma dem continuer sama dund tranquillement. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci Macky Sall. Tey bu ko defoon, Sénégalais yëpp ne ko oui, monsieur le président. Lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba, parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir. Mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yëpp la. Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialogue ak nit, faaw rek mu téye la ba pare. Dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu. Dama lay jekku téye la, neel nag ñëwal, ñëwal ma ni.